Hajaban Sëriñ Masamba Kanni fancanne xutbu ya falañ ko tànne.
Ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, kilifteefu Sëriñ Cheikh Mbàkke, xalif Cheikh Abdou Khadre Mbàkke, Sëriñ Bousso bi Bousso Bangaaj, xalifa Sëriñ Bousso be, Sëriñ Fallu Bousso, xalifa Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso, Alaaji Falile Bousso Cumbuleen, xalifa Cheikh Massamba Kanni, jabootug Cheikh Massamba Kanni, di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen maam, seen sëriñ, seen soppe, Sëriñ Massamba Kanni Bousso ibnu Sëriñ Bousso be, samedi 28 ci weeru Gàmmu, 14 ci weeru octobre 2023, Touba Darou Khadim. Bu ñu xëyee jàng Alquranul Karim, xasida, istighfar ak salaatu ala nabi. 14 heures dañuy julli bernde, takkusaan cérémonie religieuse ba dina am conférence bu mag. Docteur Serigne Khadim Sylla mooy def waxtaan wa. Thème ba moo di ana nan la Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Khadim Rasoul daa jàngalee yitte ju kawe, ak nan la ko Seex Masamba Kanni Bousso daa jëmale. Ngir waajal ak yaatal màggaluk Seex Masamba Kanni Bousso gii, am nañu taabal ronde bu mag bu ñu jagleel Maam Sa Konaté, di kenn ca tànneef ya àndoon ak Seex Masamba Kanni Bousso. Taabal ronde boobu jàpp nañu ko talaata 10 fan ci weeru octobre 2023, ma ngay amee Touba Sorak ca kër Sëriñ Yaata Jaañ. Sëriñ Fallu Bousso Cumbuleen, xalifa Sëñ Masamba Kanni Bousso, mi ngi leen di fàttali liggéeyub jumaay Touba Darou Khadim. Bëgg nu farlu ca fonk ko, lépp lu way mën a am ci ciment ak fer ak xeer mbaa njëgam nga indaale ko, boo dikkee ñu defal la ko ca. Bu leen ko fàtte, màggaluk Seex Masamba Kanni Bousso, samedi 28 ci weeru Gàmmo, 14 ci weeru octobre 2023, Touba Darou Khadim. Ñu ngi koy yëgal njabootug Seex Ahmadou Bamba, njabootug Sëñ Bousso be, seexi yoon wi, bokki jullit yi ak taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wëlëre yi ak am ji jàmm yi. Noo ngi ñaan ku teew ca bis ba laqe ca ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke Alquranul Karim, barke Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadim Rasul. Masamba Kanni de géeju xam la woon gudd far, limaanu lislaamu wal ihsaanu seddu ko cër. Masamba Kanni ci gëm Yàlla ak yeneen sëriñam, Ahmadou Bamba yittem tax na mu rombi kemam. Masamba Kanni sariix ak sunna, fonk ndigal, addiya ak dem siyaar Seex Bamba daa ko bégal. Masamba Kanni borom pëstef la, yitte ja ñaw, dorus jullit lay, murit sadix bu ñëpp di naw. Masamba Kanni tabeek yaatoog la wette gore, feesay njariñ bokk gan ak dëkk duñ ko mere. Masamba Kanni murit sadix la woon, ku ko roy sellal jëfam, am ngërëm, am barke, jagle yu rëy. Masamba Kanni bisub ñaanam ga waaju taxaw Daaru Xadim, Yàlla na gudd fan, wërsëgam ëpp taw. La qualité fait la différence.
Moo gëm Sëriñ Tuubaa te gëm Rasuulu, te am tasawufam baam wusuulu.